Daal fokk ñëpp di la gis, nekk ci net bi, TikTok, te doo bàyyi benn bis. Te loo amul ngay jaay, doo ci am bénéfice. Teg sa bopp foo eggagul, tempo tempo rek fiis.
Yow ndànk rek, xamatu ki nga doon. Superstar nga ci sa biir téléphone. Ak lu mënti am, sa réseau yi la ko gënal. Ay vues ak ay j'aime ñoo lay dundal.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life. Is fake life. Lii mooy fake life.
Ah, flemme. Oh. J'ai dû prendre un vol en urgence vers le sud. Le virement a été fait. Tu recevras d'ici peu, bientôt. Oh, demati nga. Defati na ma ne nam. Ah, flemme. Kër gi moom doon fi meuble sax gën doon fi nit. Kenn kenn doo dégg dara.
Li wóor mooy mbooloo mooy doole, te bu ñu mànkoowee ginnaaw suñu rakk Abi, nañu am solution. Gis naa élan de solidarité bi, message yi, partage yi, loolu rek la soxla. Xaalis bi moom neex na lool, waaye yëg bi ak compassion bi amul prix. Ok, merci beaucoup, au revoir et restez connectés pour être informés à temps et en heure de l'évolution du cas de Aby.
Eh bien, tant d'attention et de partage. Bu ma sañoon nekk sa place Abi de. Ah, ñu may nemmee ko di ma toppatoo. Xaaral rek. Moi aussi, je suis atteinte de la même maladie. Vous ne savez pas à quel point vous me soulagez. Waa kii sax ban feebar la am? Lii ban façon feebar la?
War na ma ne day fen, àggagul sax.
Beñe bi dafa mel ni mos dolli la.
Ah, boo leen ko ñemee dootoo leen ko bàyyi, may naa leen benn bi de.
Man moom su ma signé për moom du ma la fàtte.
Ah, loolu nga wax de, loolu nga wax de.
Waaw, si yow laa daan jëndee beñe de.
Ah.
Waaw.
Noo tudd?
Man maa tudd Ismaïla Sarr.
Mbaa doo signé pro fàtte ma.
Yii du ma la fàtte.
Ah, ragal naa nga fàtte ma de.
Moom turam bi sax nga war a changé.
Ah.
Merci.
Boo dëgg dee fi daal nga laajte beñe. Waa Sali.
Yaay, yow tamit nag yaay, ngir Yàlla war a suul yi doo bàyyi su ma nekkee si biir nga may woo naan ma ñëwal jaay beñe. Fii laay toog di jaay, sama xarit yi nekk fi di ma reetaan.
Sali, war nga jàkkaarloog man am fitu taxaw naan ma fii laay toog jaay beñe, sama xarit di ma reetaan. Yow maa la jur wala sa ay xarit la jur? Jaay beñe lan moo ci nekk? Yow ma ëmb la ci jaay beñe, wasin la ci xaalisu beñe, ngénte la ci xaalisu beñe, yar la ba nga màgg ba toy nii, loo bëgg ma defal la ko ci xaalisu beñe bi, nga taxaw naan ma sama xarit romb ma naan ma ma jaay beñe. Xam na laa la bëgg a yëgal. Man doom duma yaakaar yàpp na njëkk tey na mujj tey. Yow yaa complexé. Gis nga bu ma la woowatee Sali, bala may egg ci mata ji nag naa la fekk nga egg ci samay tànk. Léegi nag sa bopp yow yaa ñàkk jom, yaa ñàkk gàcce, yaay ñàkk looy rus, amoo benn ful.
Waaye baal xale bi ngay frustré nag. Bu xale moom ndànk rek. Ah, man Salimata mii sama waa kër yi ci biir bu ñu meloon ni moom ma sant Yàlla.
Man doom Yaa leen ci bàyyi. Man doom du ma yaakaar yàpp ma. Man bala maa dooma yaakaar di ma yab, xanaa nag may fekk may nelaw.
Waaw, déet, def ko ndànk rek, waxtaanal ak moom ndànk.
Sa lii da nga changé léegi, yor comportement bu ma neexul te yarew ma la ko. Lii ngay nga di ma saf alpha bleu, suba na dégagé wu wala nga léetu. Est-ce que leer na? Lii ma xooy na lakke ba ñor bee ba mu leer sa bopp. Man duma ko doom di yilif man.
Wuyu ma fii, jaayal, jaayal sa yaay du gàcce. Yaa ngi dégg sama Kenza mee ak Kudi mee bu ñu meloon ni yow du ma wax dara. Yow bu leen faale, jaayal sa yaay rek du gàcce, ndama ngi ci biir.
Nu ma neex laa koy saafee.
Waaye jaayal ko rek.
Danga koy nganday.
Mais ci loo ne?
Ça va?
Mais Sali, sa doom day raw na la de. Moo ngi toj internet bi ak ay xaritam, yow nga toog fii di jaay beñe. Sali, xoolaatal sa bopp, yërëmal sa bopp.
Nag ma dimbalee dégg nga.
Déjà kul la ndax mais Sali say beñe duuf na. Sali say beñe lan la? E sama waa Sinap, yéen ñi nga xamante ni da ngeen suivre Moussa le Sinapeur, kaay leen jënd ci beñe Sali. Mais Sali, Sali.
Gis nga li laa doon wax sama yaay, billaahi tooñ na ma ba si kanamu Yàlla.
Bu leen faale.
Ñëw nga. Merci bébé.
Waaye yow Kudi, li lañu waxante woon, heure bi ngay ñëw.
Yow xam nga dangaa ëppal. Yow dangaa jot ci gis ma moo tax ngay wax. Sama yaay mooy cinq mu téye ma ci kër gi, naroon maa togguloo añ. Damaa daw bi ma ne demal.
Loolu la waroon def.
Te yow man xam nga ne loolu andu ma fi. Kaa bi nan la demee?
Kon gis nga flamme bi ma la yónnee.
Ma gis ko ba rejoué ko. Yow kan mooy Fresh Boy ak fan la fresh yi?
Xaaral ma wax la. Man daal maa def samay photo yu nice. Ma toog même pas 20 minutes, waa ji yónnee ma message, mu ne ma coucou.
Leen da xam naa ko. Ku yaa ngi mel ni tulleeg maale ci biir DM yi.
C'est sûr.
Wan ma xale bi ma xool ko. Wan ma ko. Balaa maa wax dara. Ma xool. Ay yow bàyyi lii ma xoolal sama bopp.
Xoolal. Demal ci début ba.
Loolu dafa sañ wax. Def ma
dafa nekk.
Waa yaa xam si. Yéen lii yëpp wax ngeen ko fi ci benn jour.
Lii connaissance ah.
Ëppal nga nag.
Xoolal fii partie bii moo gën a neex.
Waay sam.
Oui.
Oui maman.
Moo nag balaa maa soxla mu fekk ma am gan wala ma occupé.
Demal.
Maa ngi ñëw.
D'accord.
Xaar ma dégg.
Yow.
Wuyu nga ne fi di xultu nii rek.
Moom jàll rek moom.
Bonjour toi.
Salut.
Xanaa xarit bu bees nga?
Kan man?
Wala man xamee ma la ci kër gi.
Même pas. Pourtant dama fi ñëw souvent, mais maman laa fi fekk et d'habitude ci chambre Zahra la ñuy nekk.
Waaw, kon man maay doxkat bi. Naa lu may dox moo bari, moo tax nga ñëw doom fekk, mais maa ngi ci ngandi mi erreur. Waaw, maa ngi ci ngandi mi erreur. Yow ñàkk laa xam wóorul. En tout cas, tu es très belle.
Merci.
C'est mooy message bi ñuy bàyyi.
Papi, ça va? Dama la soxla woon, dama am benn feebar bu grave te rare. 70 millions nag lañ may laaj pour defal ma opération France.
70 millions laa dégg nii de.
Wuyu. Non boy, 70 millions dafa bëri de.
Boy, 70 millions moom daa bëri, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw yow baay, non, 70 millions moom ba mënuñu ko lijjanti moom.
Mais léegi xam nga lu ñuy def? Fu mu toll nii dañuy jàppagum ci ordonnance yi quoi.
Ordonnance ak ban xaalis?
Ñaata nga yor foofu? 200 000 yaa ngi ko yore ba léegi.
Waaw, mais mu ngi ci compte bi.
Waaw, léegi on va lui envoyer une petite partie, le temps de partager l'information sur les réseaux quoi.
Waaw, si loolu dina dox.
Waaw, mais au moins dañuy am dara quoi. Même bu fekkee amuñu 70 millions sax, mais ñu mun ko wàññil fardeau yi quoi, parce que 70 millions dafa bëri booy.
Méttiwul. Léegi yow jéem a woo xale bu jigéen bi nga laaj ko ndax numéro mën nga ko transférer xaalis.
Ok, pendant ce temps yow xoolal, da ngay dugal statut rek.
Baa ma dugal statut, baa ma dugal statut. Chet boy. Temps bi bàyyi yéeme na nag, ñi feebar bëri na de.
Mais booy, li ma jaaxal mooy ñi feebar te mënuñu faju bëri nañ de.
Boy, fii sutura Yàlla rek moo fi am de. Fi moom saa yi Yàlla baax nag la ñuy doxee moom boy, sutura rek moo ñu sonal.
Bëgg nañ jàppale gars yi, mais on ne peut pas aider tout le monde quoi.
Loolu mënul ne saa yi da ngay def li nga mën, leneen li nga teg ko ci loxo Yàlla.
Xam nga nu ñuy def? Da nga may jox sa numéro téléphone.
Sama numéro?
Yeah, comme ça histoire ñu gën a xamante, gën a waxtaan, xam nga.
Ok.
Ça te dit?
Ok, am problème.
Voilà, mais yow am nga compte Instagram? Comme ça ma lay suivre di like say photo sax. Ah.
Awa jox la ko. Am bii la.
Mais yow yaa ngi may suivre?
Ah bon? Man xaw ma ko woon sax, xam nga man ñëpp laay suivre.
Non mais garaawul, loolu dara. Xoolal, def naa demande en retour. Après ñu déggante. Mais wuy ma, bu ko wax dara de. Xam nga moom dafa xaw a bëri wax sa copine.
Bàyyi jàmbur.
Dégg nga?
Ok.
On se capte après.
Yow Béy ji, kenn woowu ma. Maman nee na woowu ma, mais à cause de toi foofu la ma téye di ma seetloo benn yére.
Mais man, je pensais que da laa woo, j'avais cru que elle t'avait appelé. Xam nga toog li ngay soof.
Kii dafa soof, man yaa fi waxtaan.
Yow bàyyi kaas bi nga aal ma sa téléphone mu continuer lu mu doon def. Ay ubbil lii. Man maa gën a yàqamti ñëpp.
Ooy boy, eh. Nu mu demee nii même sax mu ne yaa ngi plané lan la?
Boy, man, j'en ai marre de cette femme quoi. Dama sonn. Boy bi daf ma collé comme pas possible. Su ma duggee si cuisine bi mu dugg, ma dugg si toilette bi mu dugg, jardin bi mu dugg, à la fin non yeetuma.
Kan ngay waxal?
Waaye Aïta dafa soof waaye.
Boy, xanaa tey jantal boo ko doon tagg waxoon loolu de boy.
Yow da nga con quoi. Yow mën nga waat ne que saa su ma lay wax du sérieux foog nga nekk di plané nii.
Non.
Gis nga Aïta, bu ma koy takk dama ko bëggoon, je l'aimais à la folie. Mais dañ dem ba si biir man comprendre tuma, sama xol bi dafa mel ni lu amee ay rab quoi. Gis nga léegi gis ko ak gis samay butit laa yemale.
Yow lay wax ni yow ba à ce point.
Billaay.
Mais Joe, c'est ku leen xool foog ne vous formez le couple parfait.
Dañuy affiché indien dawal cowboy, te gis nga image bi ngay gis nii ñuy affiché, liggéey bi rek ko laaj ah.
Li laay waxati. Je te parle de ta vie de couple, toi tu me parles de quoi? Tu me parles de boulot. Boy, dama bëgg nga déglu ma bu baax. Fexeel ba loo ma wax ni bu.
Mu toog si nopp Aïda bu mu mës a xam ne bëggoo ko, yaa may dégg?
Mais yow nit nga wala xamatoo ma, Anju?
Maa la xam nag.
Ah, man nante laa booy.
Ah.
Nandite laa, yow xam nga loolu. C'est que en un certain moment donné nag, maag moom foog ñu mayante espace. Su dul loolu maag moom dañuy rayante si biir kër gi. Man bëgguma ku may fàtt.
Waaye xaw ma kan mooy rey kan de, wante Aïda fu mu la jëlee ba indi la fii nga toog nii, saa waay, ñun ñëpp xam nañ.
Voilà. Ah ok, léegi man damay sacrifier sama bonheur personnel au détriment de boy bi. Ah, je n'ai pas le droit d'être heureux.
Ay, bàyyi ma ak sa bonheur boy. Damay bëgg wax dara, ku la boot di bëri danga koy ñaanal ndam, ndaxte su daanuwee nga nërmeelu. Yaa may dégg? Conception bonheur wala définition bonheur, yow foog naa xamoo ko ba léegi. Da ngay choisir nag, soit une vie paisible ou bien une belle vie. Yaa may dégg? Ba pare yow nanite nga, yow da nga di góoru benn jabar. Saa waay, tu as droit à quatre femmes.
Yow su fekkee da ngay naan di làqatu nga wax ma ko.
Man dooma rey yow daal, li ma la wax rek. Waaw, wuyu ma, yaa tax ma nelaw, dama bëgg a nelaw tamit, sama heure tëdd passé na bu yàgg.
Fii laay dégg ay baat wala dama jommi wala lu xew.
Yaay, wàcc nga? Yaay, yow daal liggéey rek, liggéey rek. Boo jógee sa émission bi, yaa ngi si boutique bi ak sa yeneen activités yi. Yaay, yaram dañ koy noppal, yow tamit noppal sa yaram bi, dangay tooy de.
Ci àdduna danga di gone rek, boo xamoon ne li may jóg di ko dañ dañ di ko lijjanti suba ngoon guddeeg bëccëg ngir yow la, bañ a xaar kenn, doo ma wax li nga may wax de.
Yaa xam naa loolu te fonk naa sama jàng bu baax, moo tax ma bëgg gën a gaaw, bëgg am samay diplôme, am liggéey bu baax, jàppale ci kër gi, loolu rek yaa ñaan Yàlla.
Dama ne gone nga, gone de defi fii gone. Li ma la sant mooy nga jàng. Damay lijjanti ngir ngay jàng, ngir bañ a xaar dara ci benn góor. Xanaa bëggoo mel ni man, roy sa yaay, liggéey ñaq jariñu, tedd tere say mbokk.
Ci tët tët tët, yaay bay wax boobu. Yow gis naa sa émission bi yaag doyen Keita, yéen a xas jeunes yi noonu ba toog. Yaay, bu ngeen jekkoo dee leen baale, ñun seeni doom lañ tamit, def leen ñu nànk.
Ah, man li may wax ni moo xew ci dëkk bi ump la nag, li ma wax moo fi am. Te man sax, ah, man de damay xëy di dem, xaw ma lu fi xew, waaye de jàpp naa ne li ma def ci yow, yaree la ko, jox la ko ci ay valeur ak sa éducation, jàpp naa ne yow de dooma bett xanaa.
Yaay, yow tamit, yow xam nga ne man duma la rusloo. Xam nga duma def lu ñu lay xeebee, doo bàyyi sa wax yooyu.
Moo gën ci yow de, ndax réew mii ñu ne waajur bu fi jëlul ay engagement am ci doomam dina ko ñàkk te am na ko naqari torop sax.
Da nga con quoi, da nga fàtte ne que man monogamie laa
Waaye toppal fële ak sa monogamie. Ban monogamie? Yoo xam nga ne boo doon sëy, xoolal lu neex ay tam moo tax nga def nga sëy, nga signé monogamie mu ma rey. Booy, wax naa la ko, doo nitu benn jabar. Ba pare yow, man gëm naa ne tase goog sa seytaan, mais saa waay su loo tase seytaan nga xam ne jantal nga cey sama waay.
Boy, man instant yooyu taluma ko. Gis nga, xam nga la laa tal? Man nu ma si génnee laa tal ni am xaalis boo xam ne maa ko liggéeyal, moomal ko sama bopp. Te gis nga, pour ça lenn rek laa mën a def: utiliser sama image ak sama réputation, jéem a xool nu may créer profit, amal loo xam ne maa ko moomal sama bopp.
Justement, justement, boy.
Lu xew? Lu xewati?
Boy, dama am benn ponkal bu ma approché.
Lan? Xanaa da nga def toj-toj?
Déedéet, déglu rek. Benn gars mu nekk ci pouvoir bi daf ma approché.
Waaw.
Dafa soxla ay, nan laa ko mën waxee, influenceur, affaire yooyu. Dafa am daal soxla ñu koy xeexal ci réseaux sociaux Boy, dafa am xaalis ba léegi.
yi. Am na xaalis.
Boy, teyal, defal na. Xoolal, dama bëgg ay boy yu tàng.
Pour lan?
Ay boy yoo xam ne, xoolal, ñoom ñoo koy defal réplique bi ci réseaux sociaux yi, c'est-à-dire su amee ay attaques ñooy def contre-attaque ci affaire yooyu quoi.
Non, ñooñu du influenceur. Yow monde bi daf la fi bàyyi, activiste la eggali.
Gis nga, loolu lay sama waa ji di ut. C'est honnêtement, yow yaa ma gën a xarañ ci yooyu quoi. Dama bëgg nga coacher ma loolu, boy. Boy, dama soxla nag ay boy yu tàng, ay nandite laa soxla quoi.
Loolu du dara, xoolal loolu, bàyyi ko sama loxo. Gis nga, tànk xaalis baa ngi fi, booy tàng yi dañuy ñëw. Su ko leeree ne ko yorul dërëm moom, dagal wax ji léegi duñ sori.
Xaalis bu bëri la, wante teyal affaire yi nag ndànk la. Xoolal, nañu bëgg ay nandite ba pare, affaire yu état la, donc ndànk nañ ci war a demee.
C'est wóolu naa la ci boy, ne me déçois vraiment pas.
Non, yow xam nga ma. Xam nga ne man dans la discrétion laay dox. Je me connais. Waaw wala déet?
Non, mat na. Fu nekk loolu coach man na ba pare booy, affaire Aïta bi booy, bàyyil mu sedd.
Loolu Xoolal, bàyyil waxu Aïta ins bi, génneel kaañ bi, wax ak waa ji, waa ji génneel kaañ bi, ñu xool nu ñu jongé quoi. Ci ancu loo.
Ngeen bëgg xaalis trop.
Ancoo fi na.
Yaay wóor booy, bul tur sama café waaye.
Kenn
Booy, coobal affaire bi booy.
Xoolal, naanal sa café ñu dem, maa lay paye tey.
Maa ngi lay dégg te li ma la laaj tontu woo ma. Prunelle, koo doon waxal téléphone bi may dugg ci néeg bi?
Ah.
Ma ne koo doon waxal?
Kii téléphone. Kii nene suñu kii bi ñu war a kii suba lañ doon kii.
Waaye yow Prunelle, danga ma yeb wala lan la? Yow suñu kii bi ñu doon kii mooy lan? Dama ne koo doon waxal laa wax.
Kii suñu exposition bi lan doon finaliser.
Yàkkan?
Nene laa doon waxal.
La sacrée nene. Nene dafa dooj de mbaa mu ngi jàng di góorgóorlu école.
Eh yaay, nene mi ngi góorgóorlu de. Ii nene dafa am jot, mi ngi góorgóorlu bu baax. Waaw.
Papa mag yaayam dañoo yaakaar ci moom de. Te jàpp naa ne xanaa doo leen ñu rusloo nag.
Mukk yaay, loolu du am. T'inquiète pas.
Donc je te dis à demain.
D'accord.
Et bonne nuit. Repose-toi bien et Sois sage.
Bisous. Je t'aime.
Je t'aime aussi. Sois sage de.
D'accord.
Très très tôt le matin. Inch'Allah.
Allô. Désolée de, dama amoon benn urgence. Waaw, wuy ma, fan lañ tolloon nati sax? Xaaral ma ree nànk. Waaw, d'accord. Waaw, wuy ma, yeetal ma ma nelaw tamit, guddi na, sama yaay bu ma fekkee du baax.
Ci bakkan bi tuuti mi ngi shine. Voilà. Yéen gaaw leen di bàyyi waxtaan ji.
Belle.
Defar nga ko gloss wala?
Gloss waaw, defar naa ko.
Ok. Ñu dem. Tourne un peu sur la droite. Yeah. Ok. Soulève un peu les yeux. Super.
Ok.
Pare nga. Ñu dem ah.
Mënuma simple nag star.
Bul ko déconcentré, dañoo yàkkamti.
Acca gaawal.
Acca 1 2 3 go.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dundu fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yow daal fokk ñëpp di la gis, nekk ci net bi TikTok te doo bàyyi benn bis. Te loo amul ngay jaay doo ci am bénéfice. Teg sa bopp foo eggagul, tempo tempo rek fiis.
Yow ndànk rek, xamatu ki nga doon, superstar nga ci sa biir téléphone. Ak lu mënti am sa réseau yi la ko gënal, ay vues ak ay j'aime ñoo lay dundal.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dundu fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life. Is fake life. Lii mooy fake life.
Xanaa nga wax ci.
Waaw, baax na, da ngay foyal li ngay fuy benn yoon, xam nga ne sama kër nga nekk.
Bu ko wax sa kër nga nekk nag, yow na nga wéet fii.
Ah.
Ñun kese ñun ñoo lay wéetee.
Yéen luwee woo leen. Wax nga dëgg. Grave.
Mais très sérieusement, kaa xool photo yi ma la jël, photo yi rafet na trop. Jëlal lii.
Su ma fi jaarul woon photo yi du baax.
Non, boo fi nekkul woon dëgg dañuy waye di loolu moom. Mun naa la ko seedeel.
Ça coûte pas cher.
Jox ko juróom rek nag, da nga nii noonu, da nga nii noonu torop sax.
Waa Ndoumbé, waa Ndoumbé, yow kañ nga fi ñëw ak kañ nga siiw ba tax waa koñ bi topp la ñuy ndiiraan, ah xale yi topp la ne di photo ak yow? Ah waa baax na ci sama taw bu jigéen bi, ah doon nga sa yaay de.
Yaay, yow tamit doo bàyyi di ma woowee Ndumbe, doo ma woowee Carmen rek comme ñëpp, moo gën a pop, ëpp feeling. Buzz bi moom ni nga ko gisee noonu. Yee sama loxo la ne maa ko téye te incha Allah kanam la jëm. Dafa tàng. Aywa jógal nañ dem ci biir.
Fii laay toog, dafa tàng, bàyyi ba ma féex lu tuuti jël air.
Ñu dem ci biir.
Bàyyi ba ma toog fii, dafa tàng.
Man ay toogaanu ay buntu moom di mel ni xale yu góor yu perte yi dëkk ci kër gi moom neexuma.
Saag bi yóbbu ci biir, bàyyi ba ma toog fii féex.
Doo ñëw ñu dem ci biir rek.
Dafa tàng, fii laay toog.
Man ngaa ñeme ay toogaanu mbedd ak buntu moom. Ay toogaayu biti yi moom dara laa si waxu.
Yow moom teraanga xamoo ci dara.
Ki kan la nii Carmen de la Renaissance africaine salaamatan paccax lu tax ma namaat la. Damay xoolee ni.
Yow da nga ëppal rek. Lii laa lay expliquer, genre nit ñi laay bañ a dajal fii.
Dama présenté sa gan bi sax balaa ngaa xuloo. Xanaa sa mag la. Del naan meew. Tàng nga trop.
Eh, dimbali ma bu ma wax li may naan, dégg nga? C'est que maag yow ay présenté gan ak li ngay ëppal kii di sama yaay.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life.